Na ñépp roy ci Parcelle nu ñu booloo woon moo tax. Kon nag gaa yi, guddi yi ñu toll nii, Parcelle am na problème bu fa am. Gaa yi, Parcelle am na problème bu fa am. Te bu yeboo magu Parcelle yépp ñu teel a jóg. Ah, dama bëgg yéen ñëpp ngeen bind ci commentaire yi France 24. Waaw, Parcelle guddi yi ñu toll, Parcelle guddi yi ñu toll, bu njëkk moo nekkoon référence ci écurie yi nekk ci Ndakaaru yëpp, mais cat mu ngi fay waaj a dugg. Ma jox leen benn information, yéen ñëpp ngeen dégg ko, mooy Papa Sow bokkatut Jàmbaar Wrestling. Mooy Papa Sow bokkatut ci institut Jàmbaar bi nga xam ne mooy tëgg làmb. Papa Sow dafa mel ni bokkatu ci, te lii information bu leer la. Lan la? Lan moo xew? Lan moo xew? Te man damay jàngat, bari na yu xew ci làmb te ñoom waa Parcelle doon fa dem, Papa Sow bokk ci. Bi ñuy demee Casamance gisuma Papa Sow. Keroog bi Modou Lo dekkee émission, Papa Sow ñëw, gisuñu Mansour. Lan moo nekk ci diggante Papa Sow ak Mansour Ba? Lan la? Te magu làmb yi nañu gaaw jóg. Modou Lo le roi des arènes gaawal jóg. Modou Lo le roi des arènes gaawal jóg. Diggante Papa Sow ak Mansour Ba ànd la boo xam ne nii warta làmb waru koo ñàkk. Ànd la boo xam ne nii làmb waru koo ñàkk. Te Papa Sow bokkatu ci structure boobu noonu di tëgg làmb. Papa Sow bokkatu ci. Papa Sow bokkatu ci. Looloo waral démb ngeen gis ko ñu dugal ko péncum làmb ji, mu quitté, mu coupé, ñu woowaat ko mu fay téléphone am. Bàyyi leen xel nag bu baax li ma leen di wax. Information bi bi ma ko amee ak léegi mën na un mois, mais su ngeen gisee ma ciy wax, dama bëgg ñoom ñu àndaat te xam ne ñoom seen ànd intérêt làmb la. Papa Sow ak Mansour Ba bu ñu àndee intérêt làmb la. Mais fii may wax ak yéen nii, Mansour Ba liggéey gu toog Papa Sow, te ci côté làmb loolu liggéeyu Modou Lo le roi des arènes la. Ndax bi Franc jotee ak ki nga xam ne nii mooy Ibou Ndiaye Obali, Modou Lo moo dox guddi dem defar ko. Bi Papa Sow ci période combat wu Franc Ama Baldé, Papa Sow ci lañ ko jubóole ak Franc. Ci période combat wu Ama, ndax stratégie la wala ñoom Franc dañoo ñàkk jekk. Waa kër Eumeu Sène nag ñoom ñu ngi yuuxu, nee nañ Franc ci le 3 août la ñuy bëri ak moom. Le 3 août la ñuy bëri ak moom. Le 3 août la ñuy bëri ak Franc. Eumeu Sène ak waa kaawam ak Lanjang ñoom nee nañ le 3 août la ñuy bëri. Waaye kaaw Franc ba léegi dégguñu wax. Man nag jot naa Franc, man jot naa Franc. Dafa am lu ci laxasu. Pour combat bi mën a am, il faut CNG bi dugal ci loxoom pour le 3 août. Pour combat bi mën a am, il faut CNG dugal ci loxoom. Malick Ngom, pour combat bi mën a am, il faut Malick Ngom bind lettre ministre des sports ne ko dañoo bëgg ñu évaluer làmb arrière ko 3 jours pour ñu mën a àgg ci 3 août. Mon ami, mon frère, moo gét ñu bëri nag buñ jàpp ne waa kër Eumeu Sène bu leen jàpp ne Mansour Ba dafa am intérêt pour arrière làmb ji nga xam ne ni tey jii moo nekk ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Déedéet. Mais le 3 août, bu leen fàtte ne mois de août, le 1er août la làmb di tëj.
Te làmb ji date bi le 3 août la. Kon kooku CNG rek moo ci am kàddu, du Mansour Ba, du Eumeu Sène, du Franc. Muy combat boo xam ne nii nag moom Pikine moom xalaat nañ lu ne ci àdduna ba mu des ñàkk combat boobu. Pikine xalaat nañ lu nekk lu dul ñàkk combat boobu. Mais Franc li gën a garaaw mooy faalewul Eumeu Sène. Te li gën a garaaw nag, gars yi duggante nañ ay dëkk de. Te bu leen ma wax loo nag, bu leen ma wax loo de. Gars yi duggante nañ ay kër de, duggante nañ ay maison ci combat boobu, duggante nañ ay maison, duggante nañ ay maison, duggante nañ ci ay kër. Moo maa ngi ñëw une minute rek ma jël la. Li gën a garaaw nag ba gën a garaaw ci wàllu làmb mooy combat la boo xam ne nii monde de la lutte yëpp ñu ngi koy xaar. Waaye gars yi, li may tëjee ci cadre boobu rek mooy intérêt la ci làmb Papa Sow ak Mansour Ba ànd liggéey. Li ñu jotee nag ci côté promoteur bi comprendre ma, su ma ko xamoon sax fekk xam naa dara tamit du ma wax. Waaye daal l'essentiel dama koy lancer magu làmb yi. As Bekaay jugal, As Bekaay, As Bekaay Mbay jugal dox jàmm ci diggante Papa Sow ak Mansour Ba. As Bekaay jugal dox ci diggante Papa Sow Mansour Ba. Modou Lo le roi des arènes, ñoom ñëpp Modou Lo le roi des arènes yaa leen bokk njaboote ñoom ñëpp. Te man mën naa joxe ay archives yoo xam ne nii Papa Sow foo xam ne fu Musaa Mansour Ba Musaa na taxaw da nga fay gis Papa Sow, fu Mansour Ba Musaa na taxaw da nga fay gis Papa Sow. Mais Mansour Ba ak Papa Sow liggéeyatuñu, te loolu du intérêt làmb, du intérêt làmb. Ndax Papa Sow diggante mag Mansour diggante bu nice la, diggante bu ñëpp di xaar la. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu ngi ciy lancé nag appel le roi des arènes Modou Lo, ñoo ngi ko ciy lancé appel bu baax mu jukki. Dinaa ñëw nag ci ay jeunes espoir yoo xam ne nii ku mel ni gis naa ci ay jeunes espoir yu ñu téye, dégg naa su ma ci amee information bu leer dinaa ci wax, mais du ma wax information bu ma leerul ndax dégg naa ñaari booy yoo xam ne dañ leen a téye, kenn kii mu ngi Ada Fass 2 ak yeneen booy, mais loolu su ma ci amee lu leer dina ci ñëw. Àll loolu baax na foofu, loolu baax na foofu, mais maa ngi leen nuyu bu baax. Na ma gars yi def demande ma xool balaa maa ñëw. Am na ay bal yu ma bëgg a wax tey nag. Bëgg naa wax bal tey, bëgg naa wax ay bal tey ci làmb, bëgg naa wax ay bal ci làmb tey. Waaw, bëgg naa wax ay bal ci làmb tey. Dama toog ma xam ne bëgg naa, war naa mën a wax tey jii lu yëngal làmb Sénégal tey. Tapoter leen ma live bi. Moo defal demande ma xool la, moo defal demande. Am na ku ma gisoon ko xam ne actualité bu rëy la, moo naa ko jëli ji, xaaral ma woo ko ndax kooku wut rëcc. Xoor leen, xaar leen, xaar leen. Sama gaay yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Sama gaay yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kontaan naa ci cadeau yi.